Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
As-Samadiyya kuréel la guy jëfandikoo jumtukaayu xarala yi ci rajo, ci télévision ak ci site internet, di jàng ak jàngale ci mboolem lu aju ci wàllu diine ak wàllu dundin. Jullit bi dana fa mën a am lépp lu ko yitteel ci ay farataam, ci ay sunnaam, ci ay jëflanteem, ci njëndam ak njaayam, ci wàllu liggéeyam ak ci mbooleem xeetu faju yi. As-Samadiyya kuréel la goo xam ne ci jumtukaayu xarala yi lay jaar ngir mën a tontu mboolem li nga xam ne moom ngeen soxlawoo ci ay laaj ak ay borom xam-xamam yi nga xamee ne li leen tax a jóg rek mooy liggéeyal lislaam ak wasaare ko ci façon bu wér te yomb.
Laa silta dayfan kariman saa'iran abadan.